Ouverture bi njëkk nag nga xam ne nit ki bu ko amee am àdduna ak li ci biir mooy alquran. Ku am alquran am nga lépp, ku ñàkk alquran amoo dara, parce que alquran mooy Yàlla. Alquran ji nit moo ko bind nii, waaye Yàlla moo ko wax. Heure booy wax alquran yaa ngi wax waxi Yàlla. Xam ngeen loolu, Yàlla bu bëggee wax ak jaam yi rek ci alquran lay wax ak ñoom. Du wàcc, du ñëw, waaye booy wax alquran yaa ngi wax ak moom. Moo tax bi mu bëggee yónni yonent bi, pour yonent bi wax ak ñun, alquran la ko jox. Yonent bi nag jikko la ko Yàlla tàgg, lu mu ko wax ci noonu alxalami: wa innaka, wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yi nit ñi di ut ci àdduna, nga xam ne ku ko am ñu naw, xale bu ko am, mag mu ko am, jigéen gu ko am, góor gu ko am ñu naw ko, moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yooyu yëpp nit ñi di ut ci àdduna defal naa la ko, waaye laata mu ko koy defal, bi mu nekkee xale lañ ko woo mu ñëw, ñu xar dënn bi, génne la ca waroon a nekk ci iñaan teg ne, opéré ko, la ca waroon a nekk ci soxor ñu tegee ne, la ca waroon a nekk ci lu koy tardeel ci wàllu jaamu Yàlla ñu tegee ko nele. Xam nga lan moo tax Yàlla daf koy préparé? Ñun nag biñ defaree loolu yonent bi ba pare, Yàlla dañoo joxoñ nañu roy leen ko, roy leen yonent bi. Yàlla lépp lu mu bëggoon a wane ci àdduna rek ci yonent bi la ko def ba pare na mooy seen idole. Te yonent bi moo njëkk a jàng alquran ji, sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a jàng. Daara biñ koy ubbi, Yàlla nga ko ubbee ci benn ruq, benn coin bu ndaw, suñ daara jee ko gën a yaatu. Yonent bi da daan def heure bu xëyee rek dem ci benn coin, benn xur, beru fa di jaamu Yàlla ci façon jaamu Yàlla yi. Benn jour rek Yàlla yónni Jibril na ko demal jàngal yonent bi. Lu mu ko wax? Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Bismi rabbika alladi xalaq moo làmb mboolem aalamul islaam yi, aalam bi lépp lu ci nekk ci wàllu njariñ, ci wàllu alquran, ci wàllu diine, ci wàllu économie, ci wàllu lépp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, Yàlla def ko ci alquran. Moo tax booy jàng alquran bul yàkkamti ci li nga nekk, dara gënu ko. Te boo koy jàng, te waajur bu doon nekkul ci njub sax, buñ la yóbboo ci daara ja, bu ko Yàlla doon defar ay nattu ci bàmmeel, daf koy baal. Ndax lan moo tax? Deretam bi nekk ci kaw suuf di jàng alquranul karim. Kon yéen ndaw ñi, ñu ngi leen ci gën a soññaat ngeen gën koo bëgg. Boo ko mokkalee nag, boo ko mokkalee yow, yowmal xiyaam da ngay bokk ci ñi Yàlla di yëkkati, ngay jël ay nit di leen dugal aljanna. Xam nga loolu, ku mokkal alquran, ku ko mokkal yowmal xiyaam, waxuma la sa famille, mais 1000 personnes Yàlla mën na laa woo ne Cheikh nga jóg, moom la jëlal 1000 personnes yi nga yóbbu leen aljanna. Lu tax? Mooy li nga mokkal alquran. Bu ñu ñëpp judd dekkee yowmal xiyaam, ki mokkal alquran Yàlla daf koy solal comme ça mbaxana bii, gis ngeen ko ni mu rafetee, bu or la koy solal. Ñu ne kee lu mu def jëm xar-xaram bi leer nañ, ñu rangé leen ñoom xale yooyu nga xam ne mokkaloon nañu alquran, ak xale bi nga xam ne dañ ko yóbbu woon ca daara ja, Yàlla dogal nattu ko dal ko ca daara ja, bakkanam génnee fa. Kooku buñ ko yóbboo yowmal qiyaam, Yàlla daf koy yóbbu suñu maam Ibrahim. Suñu maam Ibrahima moo koy yar, suñu maam Ibrahima moo koy yar, continuer ko am njàngam. Bu fekkoon dafa gaañu ci daara ji yem subhaanalladi asra, bu demee maam Ibrahima daf koy continuer. Kooku yowmal xiyaam bu jot, bu nit ñi dekkee tamit, papaam ak yaayam moom mooy jàpp seen loxo yóbbu leen aljanna. Ndax lan? Liñ ko yóbbu woon ca daara ja mu jàngi, mu jàng lan? Alquran. Kon alquran connexion bi diggante direct la ci diggante bàmmeel, direct la ci diggante ak sa borom Yàlla. France bii ngeen di jàng nag baax na, parce que mooy defar ouverture pour àdduna. Yéen a ngi koy jàng ci daara ji, mais ouverture la pour àdduna, mais ci àdduna la yem.
Tey boo paree ci daara ji mën a bindal sa bopp, calcul nga man ko, bu la nit làkkee nga mën koo tontu, am nga ouverture foo dem ci àdduna bi danga fa mën a bokk te kenn du la nax. Loolu mooy njariñu jàng français, waaye fii la yem ci àdduna. Déggoo français bi ma ko waxee rek ci àdduna laa wax, dégg. Alquran nag connexion la direct sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa pap, sa diggante ak sa waajur, sa diggante ak bàmmeel, sa diggante ak aljanna. Alquran yawmal xiyaam dañ koy wax, dañ koy jàngaat ci aljanna, Yàlla sax du koy jàng. Buñ demee, ki gën a neex baat ci àdduna ban yonent la? Xam leen ah, ku ci gën a neex baat? Waaw, yonent Yàlla Daawud. Mizmaaruhu ka mizmaaril janna. Biy jàng alquran baat bi day neex comme xalam yi ñuy tëggal ci aljanna la baat bi di mel. Daawud moom yawmal xiyaam moom dina jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina jàng. Kon alquran dañu ko jàng aljanna, amul leneen lu ñuy jàng aljanna lu may alquran. Moo tax man la connexion la direct aljanna, connexion la direct bàmmeel, connexion la direct ci suñu borom. Yàlla day jàng alquran. Bu ñëpp taxawee, mu yëg ci kaw podium bi moom Yàlla, ñëpp nekku ne ku dem aljanna gis ko de, waaye ku Yàlla jagleel nga bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam appartement ci aljanna, da ngay gis Yàlla. Foofu lañ koy gisee nag jëhërët Yàlla génn nag. Auzu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alquran Yàlla mooy jàng. Yàlla jékki-jékki ne arrahman. Gaa yi nekkoon aljanna ñëppay xëm. Yàlla bu ne arrahman ñëppay xëm. Xëm boo xam ne nag junniy at lay doon ndax neexaayu baatu Yàlla. Imaginer ni ngay xalaatee Yàlla, jékki-jékki Yàlla jàngal la arrahman, nooy def? Da ngay xëm, ñëppay xëm, ba yonent bi day xëm ndax baat bi dafa neex. Moo tax yonent bi ne zayyinu aswaatakum fil quran. Bu ngeen jàng alquran na ngeen ko neexal, na ngeen indi maxaarij yi, na ngeen ko tajwid, na ngeen ko respecté, na ngeen ko jox benn bu na taam. Alquran moo mel noonu, Yàlla dafa bëgg ñu jàng ko, jàng ko jàngin mu neex. Warattilil qur'ana, warattilil qur'ana tartiila. Yàlla nee ne ni ma wàccee alquran da ngeen leen ko jàngee noonu. Kon daara ji ku ci dàq jàng alquran, alquran léegi teraanga la, teraanga la aussi. Alquran teraanga la, man alquran doy na teraanga. Xale bi nga xam ne ren concours Sénégal la jël, ñaata at la am? Ousmane ko mag, 11 ans la am, 11 ans am na 20 millions. Xam nga loolu teraanga la. Te xale boobu papaam mën naa liggéey 100 at mu doon am ab million. Xale bi defal nañ ko 20 millions. Yal na Yàlla fay Ablaye Dia Sonico. Kon yow mi toll ci jàng alquran, teraanga jooju waroo cee génne sa bopp. Fexeel sa baat bi ngay neexal ko, jàng ko jàng bu neex, respecté ko, indi aadaay, tajwid ko, indi maxaarij yi. Boo ko defee même boo jëlul concours ëllëg alquran dina la teral. Ki doon jàng fii Masalik, xam ngeen ko nu mu tudd? Masalikul Jinaan. Sëriñu Mbàkke Mbàkke boobu nga xam ne ren Sénégal yëpp xam nañ ko te xamuñ ko lu dul ngir alquran, te jeune la, jeune bu maa ngi moom ay morom la, bokk nañ ay groupe. Lan moo ko ko may? Alquran. Laata muy pare naafila, sëriñ bi moo jëkkati oto bu rafet jox ko ko. Bu mënul alquran dañ ko ko jox ci alquran. Lañ ko jox ci alal, ci teraanga, kenn xamul lu mu toll. Alquran moo ko defal. Kon man alquran, maam Alxaaji Baara sa maam daana wax ne doy na mécc, bul yàkkamti, fexeel ba mokkal ko, fexeel ba mën ko bind bind bu rafet. Daana wax ne taalib bu mënee bind bind bu rafet am na mécc. Fexeel ba mën a bind bind bu rafet doy na mécc. Te alquran léppam njariñ la, amul lenn loo ci yor ñu naan dañ koy tuuri. Moo tax ñu gën a soññaat ngeen gën a amaat tamit yar ak Ay teggin, alxuraan dafa am lu koy communiquer. Communication alxuraan, yar ak teggin ci la bokk. Yar ak teggin nag yaa ngi koy amee ci boo nekkee ndaw, nekk ak sa sëriñ, nga xool ni muy defee. Waajur bu nekk war naa ñeme ne, wala sëriñ bu nekk war naa ñeme ne ay ndongaam, lu ngeen gis ma def ko, def leen ko. Man ñeme naa toog fii ne leen xool leen ci man, lu ngeen gis ma def ko, def leen ko. Di ngeen dégg ma saaga? Mos ngeen ko dégg? Daara ji yëpp kenn mos dégg ma saaga. Di ngeen dégg ma dugg lu sama yoon nekkul? Mos ngeen ko gis? Waaye dugguma kenn ku ma tooñ. Papa ju nekk war naa ñeme toog ci digg këram ne ay njabootam, lu ngeen gis ma def ko, def leen ko. Loolu mooy li baax, mooy gën. Yar nag ak ay teggin yaa ngi ko mën a amee ci ni la ko lislaam jàngale.